Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la clip bu Demba Guissé bi dafa daal di génn, mu daal di am ñoo xamante ne dañu commencé di critiquer nit ñi. Nañu bàyyi nit ñi ñu liggéey tamit, parce que Demba Guissé, ku ko xam-xam ne il est international. Nit bu nekk international nag, bu fekkee ne dafa préparé benn clip bu rafet, clip bu yanj, clip bu nice, daf ci dépensé ay millions yu bëri, ndax ku xam clip bu Sénégal xam ne que 2000 defu ko, 1000 defu ko, waaye ay millions moo ko def. Te nit ki bu préparé clipam, mooy am na yeneen tournée yoo xamante ne mu ngi koy préparé. Yaa xayti mulaana, dama ne la clip bi génn du tax Aziz Dabala ñëw, mu ñàkk a génn du tax Aziz Dabala ñëwaat ci réew mi, ndax wax dëgg fa Yàlla dee na ba pare. Te ki nga xamante ne moo rey Aziz Dabala, bu meloon ni Demba Guissé, kon nee naa la Sénégal day jëm kanam, ndax moom au moins que mi ngi créer employé, mu ngi liggéey, àddina xam nañ ko. Ndax ku xam Demba Guissé xam ne il est international. International nag ñoo ko gën a xam ka sax que national. Kon nañu bàyyi nit ñi nga xamante ne dañuy liggéey, ñuy leen di fakastal ak di leen faagaagal ak di leen waxal ay wax yoo xam ne daf leen di déstabiliser. Heureusement que moom bi nga xamante ne ni am na fulla ak fayda ak personnalité ak mët gu day ni mu daal di génn rek, daal di tontu, daal di ne moom bu fekkoon ne Aziz mi ngi dund sax, moo koy laaj naan kaan waa clip bi fu mu toll, looy xaar pour génnee ko? Parce que ku xamoon Aziz xam ne ku mën a fecc la. Nit ñi nañuy bàyyi nit ñi, nit di liggéey nga di ko déstabiliser ci vie wam. Ndax nag clip bi génn, yaa xayti mu laanaa, bu teyee clip bi lan la? Aziz day dellusiwaat? Bu teyee clip bi du dellusiwaat. Waa li léegi nag moom mu teg clip bi, moom déjà rek toog na ay presque une semaine bi clip bi pare, xaw ma 2 semaines mu koy doog a teg. Sénégal, bàyyi leen wax du ñaaw, bàyyi leen di déstabiliser nit ci vie wam ak di ko dégrainer. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey, ndax ki rey Aziz Dabala ngeen war a waxal lu tax mu rey ko, lan moo tax mu rey Aziz. Man loolu la ñu war a laajte. Mais ay naan clip bi dafa waroon a xaar ak warul woon a génn ak Aziz a ngi doog a dee, dugg na fii, génn na fii, ŋàppati ŋoolooli yaama ne Maane la jokkoor maajoor, ban importance la am tamit? Ah, mais bàyyi leen nit ñi ñu liggéey. Demba Guissé, ku ko xam-xam ko ci fullaak fayda ak personnalité ak dignité. Kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw, waxutumaak di ko def. Te nit koo xamante ne nii nag, wax dëgg fay Yàlla, liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def, il est brave, ndax liggéey bi muy def dem na ba àddina yépp reconnaître ko. Tey boo demee Europe, boo nee Demba Guissé, boo nee Baaba Maal, Demba Guissé nga ciy topp. Boo demee Europe, boo nee Baaba Maal, Demba Guissé nga ciy topp. Ndax nee naa la Sénégal xamuñu sax liggéeyu Demba Guissé, waaye boo demee ba Europe, dama ne la Aziz, boo laajtee Demba Guissé, dañ naan la xam nañu kan mooy Demba Guissé, ci lan xarañam, mën a woyam, dynamique am personnalité, dignité. Waaye africain bi nga xamante ne, africain bi nga xamante ne mu ngi koy incarné tamit, ndax nee naa la fu muy dem ci suñu drapeau rek, fu muy dem day yóbbaale suñu drapeau, te fu muy dem yére africain rek lay daal di sol. Kon nañu bàyyi xale bi mu liggéey. Wax leen leneen, xam ngeen lan ngeen war a wax, lijjanti ki yóbbu seen ñaari doomu réew yi, te xamu leen lu tax ñu yóbbu ko, parce que ba tey enquête baa ngi dem te mënuñoo comprendre ba tey ñoom ban en la ñu mun a jëlal nit ki, wala lan la ñu mën, lan la ñu leen def ba ñu jël seen bakkan. Loolu ngeen war a laajte. Mais Demba dafa nekk ci yoonam, day liggéey. Demba bokk ci famille bu baax. Kuñ ne kan mooy sa kii, ñu ne Pendo Guissé. Kan mooy sarak Pendo Guissé mi nga xamante ne li dëkk bi daf fee dégg daali démb, daali tey, daali Masaya. Sénégal, nañu bàyyi di fakastal nit ñi ak di leen faagaagal. Am na fi ñoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, tekkiwuñ fi dara, jëriñuñ fi dara, di lambar lambar yi ni lambar gaayen. Dégg nga, moom au moins mi ngi liggéey di prouver. Nee naa la Demba Guissé moom jara bot la war a dégg, jara bot, ndax nit bu liggéeyee ci réew ba mérito jara bot rek, nañ ko ne jara bot, te bàyyi traag yi nga xamante ne moom la ñuy sànni nit ñi. Ndax Demba Guissé defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, reyoo nit, agressé woo, doo bandi gajangeer. Yow liggéey rek a la ñor, taraba xaa liggéey, wone Afrique, yëkkati ko ba ca kaw. Balaa ñoo xam sa liggéey nag, nañ dem ba Europe, fa la ñuy xamee sa liggéey. Comme Sénégal fii, dangay liggéey, duñu ràññee sa liggéey, duñ la jox médaille, waaye di la sànni ay bal, ay xeer, ay xottu butéel, di la sotti ndoxu day ak i saw. Xam nga ñoom loolu lañu xam. Waaye yow xoola, jara bot lañ la war a wax. Dangaa liggéey ci réew mi bañ ràññee la. Nga jël Aziz Dabala yéene ko rek, jël ko ci clip bi, mu feccal la fa lu neex, fecc yam fa fecc.
Daf la faa feccal fecc yu neex. Kon yow Demba, yow doxalal foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy joxe seen doom yi, dañ leen di joxe ñu dem vacances yi. Gàtt ngeen xel, xel amul leen ko. Bàyyi leen seen doom yi ci biir kër yi, ngeen jox leen éducation de base, xale yi mën a am éducation de base. Yow yaa xayti mu laanaa, doom bu jigéen loo koy joxee vacances? Loo koy joxe muy dem kër jàmbur naan day vacances? Nga war koo bàyyi ci kër gi di ko surveiller. Jamono neexatul, ngay surveiller sa doom, di ko jox bon exemple, di ko jox éducation de base. Waaye tayal bëgg lu yomb rek ngeen def, tayal bëgg lu yomb. Bu ñu waxee ngeen jël xale yi koli leen ne nañ dem vacances. Ah, ñañu fekk ji ñoom bëgguñu daal noflaay. Ngeen ne daal ñooñ du ñu am jàmm daal ñoom. Xale bu jàng ba 9 mois, xanaa kay nga war kaa mën a bàyyi ci biir kër gi nag, di xool ni muy doxalee ak ni muy defalee. Waaye doo ko def de, da ngay koli xale ba yóbbu ko vacances. Mu am ñu gàtt xel ñoo xamante ne nag xale ba bu demee vacances ba ñibbisi, ñu naan waaye sa tante diw de moom jëndalu la yéere. Ah, kii de moom gàtt na xel, liggéey loo na la ba ngay bëgg a dee daal, moom jëndalu la yéere rek daal. Ah, fan ngeen ko teg? Lu tax munoo woon teye sa doom ci biir kër gi mu jàng liggéey, nga di ko surveiller, jox ko bon exemple? Dee leen yar seen doom yi, jox leen éducation de base, te bàyyi xale yi ngeen di yóbbu naan nañu dem vacances yi. Jamono dafa metti, la vie est chère, te jamono dafa metti. Ku ci yor jigéen loo koy joxe muy dem vacances? Nit ñi nga xam ne ay luux njuur lañu, góor ñi dara wóoratul ci ñoom. Da ngay tëdd ñu lay làmbaatu ak di la ruux, di làmb say ween. Teye leen seen doom yi. Yow yaa xayti mu laa naa sa doom loo koy joxee vacances? Xale bu jigéen loo koy joxee muy dem vacances? Doo ko bàyyi ci biir kër gi, jox ko éducation de base. Waaye feñaak tayal bëgg lu yomb, ah, feñaak tayal bëgg lu yomb, koli sa doom nee na dem vacances, ñamuy fekk ji du ñu ay nit. Ñoom daal bëggu ñoo noppaleku daal. Ñoom ñi seen yor seeni doom ñu jàng ba école tëj, ñu téye seen doom yi ci biir kër gi. Yow nga yokkaat, yokkalaat leen yeneen, indilaat leen yeneen xale naan demal sa kër tante diw nga vacances. Fan ngeen ko teg? Du ngeen bàyyi seen dundu hypocrite yi ngeen di du naafeq, égoïste, hypocrite, égoïste, naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. Balaa maa dee ngeen naan waaw sa tante diw kay moom fa ngay dem vacances ji. Xale ba dem vacances ñëw na, nga naan ko waaw lan la la fa doon def loo? Mu naan fajar lañ ma doon yee, maay fobeere, maay yaay fob. Man de ku ma joxoon doom ne ma dem na dem vacances, ku ma joxoon xale mu ñëw vacances ci man, bu yeewoo dina raxas, dina fobeere, dina def li danaa la liggéeyloo ba ngay bëgg a dee, ba beneen yoonee doo ko defati. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di koli di yóbbu kër jàmbur yi tamit. Da ngeen leen a munta teye, jox leen éducation de base. Xale yi amatuñu benn éducation de base. Xale yëpp ay farantu léegi. Xale yi dañuy farantu ba pare. Xoolal bu guddi jotee ñuy ubbi néeg yi ndànk di leen làmbaatu, di làmb seen ween yi. Dañ koy wax, ñemewuñ koo wax, dañu leen di menacer, dañu leen di menacer. Da ngeen a yaakaar nit ñi de, nit ñi léegi comme ay mala ba pare. Nit ñi léegi jinne yi ñoo dugg ci seen biir. Nit ñi léegi li ñuy def tayatuñu ko, jinne yee dugg ci ñoom di leen ko defloo. Waaw, boo amee sa doom doo ko teye sa kër. Yow daal nga ne yow dangaa bëgg lu yomb daal, koli ko mu dem vacances. Gàtt xel weesuwul na nga naan kaan waaw sa tante moom lii la la jëndal ci yére. Am na ñoo xam ne dañoo dof dof koo xamante ne waa sa tante moom lii la la jëndal ci yére. Jënd yére day forcé, jënd ay fourniture day forcé, jënd yére ak fourniture du forcé pour nit ki defal la ko. Da koy neex rek mu defal la ko, mais du forcé. Parents yi, jël leen seen responsabilité ci seen doom yi, ngeen jox leen éducation de base. Bu ngeen buggee rey beeg sàcc beeg agression bi jóge fi, jël leen seen doom yi ngeen yar leen, jox leen éducation de base. Waaye da ngeen a bëgg lu yomb, bëgg ngeen lu yomb. En tout cas félicitations Mia Guissé, mu ngi def affaire bu nice. Nee naa la dem na ca Youssou Ndour, jóge fa dem ci Kumba Gawlo, waaye mu jóge fa dem ci Viviane. Ñu gis ko nag, ñu accompagner ko, mu daa di nice lool, ndax nee naa la day pare lu rëy foofee ca Paris, la France. Ka koy accompagner mooy kan? Ki nga xamante ne daa am éducation de base, dégg daali démb, daali tey, daali masaya, muy kan? Engagé borom ndey ju liggéey ji. Nee naa la bu sa ndey liggéeyee, yow doo boole daraa ki wax, liggéey rek tarabaxaa wokkin wokk di liggéey rek ngay def. Nee naa la kon Mia Guissé, ñu ngi lay ñaanal jàmm, salaam, gudd fan gu ànd ak wér, nga dem ci jàmm, daa di ñëwaat ci jàmm, ndax nee naa la foo dem rek drapeau Sénégal ngay yóbbu.